Diène.
Alioune Ba moo nekk ci machine bi. Mbokk yi, ñu leen di nuyu, di rafetlu bu baax a baax seen ànd ak rajo Futurs Médias. Xibaar suba gi dañ koy door ak mbirum jox koppar ndimbal nit ñi nga xam te ne ñoo lor woon ci fitna yamoon ci réew mi diggante 2024 ak 2021 ak 2024. Démb ci Assemblée nationale, ministre bi ñu dénk wàllu njaboot gi ak ndimbalante gi daal di nay wax nag la mu waxoon lay waxaat ci ne nag du toog seetaan ay nit ñoo xam te ne dañoo sonn. Nee na sax bu Cour des comptes woowoon ci mbir moomu, dañëw di wuy ji indi leeral ci mbir moomu. Dañ koy déglu moom ministre Maimouna Dièye ci micro Oumar Mbow.
Li am solo mooy ex-détenu yooyu, ñëpp xam nañ ne ay Sénégalais lañu, kon am nañu sañ-sañ dimbali leen su fekkente ne ñu ngi ci ay situation. Li ma wax barki démb la, foog na dafa leer, dafa leer mooy ñun, en tant que ministère de la solidarité, nous pouvons aider tout Sénégalais en situation de précarité ou en situation de vulnérabilité. Mais ex-détenus yooyu duñu ay Sénégalais? C'est des Sénégalais. Yàlla dogal nit kooku nekk ci situation ñu war ko dimbali, nga continuer. Non seulement yaa ngi ko doon pexe, yaa ngi ko dóor, yaa ngi ko tëj, yaa ngi ko def li nga ko def yépp. Yàlla sunu borom, ñii dee nañu waaye ñii dund nañu. Nga ne ñu dund nañu dee, loolu mënul nekk. On est le ministère de tout un peuple, on est là pour tous les Sénégalais. Te nag en tant que maman de tous les Sénégalais, mënuma leen a seetaan. Te loolu waxoon naa ko, maa ngi koy répété waat. Li ñu defal ex-détenu yi ñi feebar, foog naa ni wax naa ko dimanche, ku déglu samay kàddu, dama ni li déclenché sax ministère bi tàmbali, c'est parce que ñi feebaroon ba sonn la. Ku amul yërmande ci koo xamante ne mi ngi ci diggante dund ak dee, wala bal nekk ci tànkam, wala bëtam pat, wala ñu dagg loxoom, def ñu ko sa mbokk. Waaye bu ñu ko defee sa mbokk, doo ko wax. Te loolu nag nekk na loo xamante ni bu fekkente ne suba Cour des comptes day ñëw, maa ngi koy xaar, parce que je pense que li ñu def, dañoo def li ñu war.
Mu nekkoon ministre Maimouna Dièye, ministre bi ñu dénk wàllu njaboot gi ak ndimbalante, démb ci Assemblée nationale. Ni nga ak député yi opposition bi ñu bëri nag yëkkati kaddu jëm nag ci koppar yooyu, lu waral ñu jox ko ñi nga xam te ne ñooy ex détenu yi ak tamit waa Pastef yi. Noonu ñu nag dañoo gis ne mbirum di nag mbirum xaaj ak seet ak tamit neexal seeni militant. Omar Mbow.
Député yu fare ca kujje gi, daanaka ñoom ñëpp benn laaj rek lañu amoon jëmale ko ci jëwriñ bu ñu dénk wàllum famille, action sociale ak solidarité, mooy mbirum 5 milliards yi nga xamante ni dañ ko jox ñi waa Pastef di tuddee martyr. Lii la Abdou Mbow ak Thierno Alassane Sall laaj Maimouna Dièye.
Madame le ministre, l'aveu est la mère des preuves et vous avez publiquement, lors d'une manifestation organisée par votre parti politique, dire que vous avez pris 1 milliard 800 du contribuable sénégalais pour distribuer cela à vos militants de PASTEF. Et loolu tudd lenn lu dul détournement de deniers publics. 1 milliard 800 sans aucune base légale. Mais au nom de quoi ngay jël xaalisu askan wi? Dëgg la, man xam naa ne sax ku am fit nga, parce que fii nga taxaw ne Abass Fall, bu dee yaa lekk nangam yaa tey, dafa doon loo xamante ni nii di ko wax nekk ministre de la République sax, je pense que dafa doy waar ci dégg.
Am na benn victime boo xam ne laaj naa ko bala ñuy tàmbale. Sénégalais yëpp dañu gis ñu lakk këram, jéem ko faagaagal. Un avocat dans l'exercice de ses fonctions, maître El Hadj Diouf, bu féetee seen côté comme nu ngeen di réagir ak lu mu mun a def, donte moom moo dem lakk kër maître El Hadj Diouf, kooku nekkatul coupable, nekkatul criminel, non, kooku martyr la.
Jëli kàddu député yu fare ca kujje gi gàtt lool, waaye tontu yi nga xamante ni seeni ay naataango fare ca majorité bi gudd lool, ndaxte nag ñoom ñoo leen gën a bëri. Ku nekk si les député fare ca Pastef attaqué Thierno Alassane Sall ak Abdou Mbow.
Je vais juste convoquer cette citation de Charles Pasqua qui disait: quand on est emmerdé par une affaire, il faut créer une affaire dans l'affaire. Et si nécessaire, une autre affaire dans l'affaire de l'affaire jusqu'à ce que personne n'y comprenne plus rien. Ñooñu loolu moom moo leen dal. On avance, madame la ministre.
May ma ma tontul la benn waay bu jaaroon fi léegi. Ma ne ko bu ngeen portewul le projet de loi pour repousser les élections en 2024, xale yooyu du ñu génn ba ñu leen rey ci àll bi. Ak siège APR bi dinañ ko récupérer jox ko étudiants yi pour seen logement, parce que c'est un bien public.
Débat bi nii la demee daanaka ci vote bi yëpp. Budget bu ministère de la famille, de l'action sociale et des solidarités ñu daal di ko adopté. Mu am yokkute nag ci lu toll ci 35 milliards ci suñuy xaalis. Li ko waral nag mooy mbirum action sociale bi ñu dugal ci bile ministère.
Omar Mbow, jamono ji ñu jox ndàmpaay ñi di ex détenu yi ñi ñu jàppoon jamono jooju nag, ancien militaire yi amee gaañu gaañu, ñoom di laaj seeni xaalis, ndaxte ba léegi nguur gi nag koppar yi leen waroon a jox joxagul leen ko, di loo xam te ne ñi ngi koy naqarlu bu baax a baax. Ñoom ñi nga xam te ne nee nañ dañoo xeex réew mi, joxuñu leen liñ leen waral, li ñu war ak ñoom, di seet ñeneen di ay martyrs di leen ko jox, mu metti loon lool. Démb lañ ci doon jon ak taskatu xibaar yi ñëwoon ancien militaires yi. Dañuy déglu Ousseynou Fall, yor kàddu Collectif des militaires invalides du Sénégal.
Président Macky Sall, ñu koy sant di ko gërëm li mu fi bàyyiwoon muy commission ad hoc bi. Te pourtant président Macky Sall lu ne la naan ko wax fii ñun, te pourtant président Macky Sall defal nañu lu bëri. Pension mixte moom moo ñu ko fay. Commission ad hoc bi moom moo fi bàyyi, parce que commission ad hoc bi li ko waral muy ndàmpaay yi ñuy jot lu ko dalee 2 millions ba 5 millions, revalorisation des pensions mënu ko gën a loon. Mais moment boobu nee na mënu ko woon, mais dinaa leen defal loo xamante ni en attendant ngeen jàpp si la temps ñuy def revalorisation des pensions, muy commission ad hoc bii. Am na si ñoo xamante ne ba tey jii jotaguñu seen xaalis. Imagine toi, te paiement bi def na fi mu toll nii 2 ans ñuy dawloo nit ñi gauche à droite, te loolu mat na daanaka fi mu toll nii 8 milliards mat na ko, te loolu fajul suñu soxla. Ginnaaw 8 milliards yooyu moo fajul suñuy soxla, asantuma ak 600 millions yu ñuy bàkkoo. 600 millions yi tey suñ ko séddalee invalide, séddalee laa wax, du ñu am 80 000, ku nekk du am 80 000. Invalide ay 5 000 et quelque lanu. Ñu bëgg naan ay centaine de millions parce que dañ ko bëgg a politiquer. Loolu affaire Mbaye Cissé la, nan ko loolu ça n'a rien à voir ak lu ñu état war a defal. Ministre forces armées nag Birame Diop dafa tas suñu yaakaar. Nu mu meloon bi muy nekk chef d'état-major des armées ak nu mu mel léegi dafa utee. Fii nag ku yokkul da ngaa wàññi, fii ku yokkul da ngaa wàññi. Bi président Diomaye ñëwee, Pastef ñëw, dañ ne sax fii sax lay gën a neexee nag. Mais nag dinoo gis ni seen martyrs yi ak ñoom seen victimes yi dafa mel ni ñoom lañ gën a considéré ni les anciens militaires invalides ñi nga xamante ne ñoom ñoo tuur seen deret si àll bi taxawal Sénégal. Balaa ngaa tal parti, réew ngay tal ba pare. Ñun dañoo défendre réew mi, défendre ñu parti de, réew la ñu défendre, réew la ñu défendre.
Réew la ñu défendre, di kàddu yi Ousseynou Fall doon wax ci turu ancien militaire yi amee gaañu gaañu. Wax ci kàddu yi nga xamante ne ministre Déthié Fall yëkkati na ko, di wax ne nag léegi bépp entreprise bu ñu jox chantier, boo respecté wul délai bi, dinañ la nangu liggéey yi ba pare daal di lay yóbbu ci yoon. Loolu nag metti lool syndicat bi ëmb borom entreprise BTP yi. Nen nag Déthié Fall ni mu waxee du noonu, mbetteel nañu am ci kàddu yi mu yëkkati. Te nag coow li moo di ne li waral jafe-jafe yooyu moo di ne nguur gi moo leen jox xaalis bu mu warloog ñoom, su ko defee ñu am problème. Dañ ciy déglu Oumar Ndir di njiitu syndicat des entrepreneurs BTP ci jokkoom ak Fama John.
Amul benn chantier boo xam ne mën nga ci sukkandikoo pour di fay say salaire rek wala pour di fonctionner loo sa entreprise. Loolu bu dalee chef d'entreprise, li ñuy xalaat ci suñu gouvernement mooy mu am li ñuy tubaab bi di waxee empathie, considération ak masawu. Waaye dañoo gis ne masawu boobu suñuy njiit fu mu nekk nii fësaluñu ko jëmale ko ci secteur BTP bi, waxtuma la ci secteur privé national. Donc te ñun li ñuy xaar moo doon loolu, mooy wax ju neex, wax joo xam ne day dalal xel. Waaye wax joo xam ne pour di ñu xoxotal ak di ñu menacer, loolu duñ ko dul nangu. Suñu communiqué nag wax nañ ci lu leer. Tubaab dafay wax li ñuy wax li ñuy tuddee stigmatisation. Ministre bi daf ñu stigmatiser ba pare dafa jël ay termes yoo xam ne kuñ ko teg góor bu boo xam boo góor boo ko teg moom dina gis boppam. Mooy ay affaire wax na ci ñun ñëpp dañoo nuraak ñoo xam ne dañoo fay ne ñun ñëpp dañoo suñu caractéristique mooy médiocrité. Wax na également malhonnêteté. Maanaam ni ko ministre bi nu mu tënkee secteur BTP bi, maanaam ku ko gis, ku dégg loolu, da ngay xeeb secteur BTP Sénégal, dootoo dénk liggéey waa secteur privé BTP Sénégal. Te loolu du rôle ministre. Ministre du loolu lañ ko sant, sant ñu ko pour muy yónnee ay xaste ak i wax yoo xam ne ku ko dégg sa xol day xët. Am naa lu ma metti, samay mbokk entrepreneur yi nga xam ne jokkonte na ak ñoom am nañ lu ñu metti. Loolu daf ñu bett te yaakaar ñu ko woon ci suñu ministre, yaakaar ñu woon ci koo xam ne dafa am discours de souveraineté, discours de bi nga xam ne ñun moom la ñu faral di dégg ci moom.
Mu ne woon Omar Ndir di président syndicat bi ëmb entrepreneur yi nekk ci BTP ci Sénégal. 8 heures tegal 12 minutes ca Cekkeen ak Mbayeen nekk ca Pout.
Pour man, RFM mooy rajo bi gaaw ci xibaar yu wóor.
RFM, xibaar yu wóor te wóor.
Wéy ci xibaar yi, wax ci leneen. Liggéeykatu RTS yi nekk ci tànku xeex. Ñoom naka tey ji ci àllarba ji daañu takk morceau yu xonq. Bokk na nag ci li ñuy ñaxtu, bëgg ñu delloo si dakkal gu ñu dakkaloon déggoo goo xam te ne amoon nañ ko ak seen i njaatige jëm si seen wàllum payoor, ñu dakkaloon ko bi Pape Alé Niang ñëwee. Wante tam ñu daal di génne liste ñi nga xam te ne ñooy agent yi am ci terrain yi ca Diamniadio ak Mbour 4. Ñoom nag nee nañ xeex bi daañu koy ci dem ba jeex. Ñoom liggéeykatu RTS yi, dañ ciy déglu ki jiite section SYNPICS bu RTS, Youssoufa Kaba.
Pape Alé, bi mu ñëwee RTS ba fi ñu toll nii, dafa dugg si fekk ñun dañoo négocier benn accord d'entreprise avec l'ancienne direction générale depuis 2015. Parce que je rappelle, ah, convention maison la RTS am. Actuellement, la convention en vigueur date de 2005, donc ça fait 20 ans. Boobu c'est caduc. Nous sommes payés sur la base donc de cette ancienne convention. Entre-temps, on a négocié une nouvelle convention qui a été appliquée au bout de 2 mois, tout simplement. Bi ñu ko appliqué, Pape Alé ay amul équité, amul lii ak lii ak tout ça là, mais da nga koy corriger. Mais une suspension boo xamante ni amul ab day continuer rek. Ñun nag dañoo jaaxle, mëntuñoo continuer di xaar si loolu noonu, parce que diggante bi am na agent yu bëri yoo xamante ni ëpp na ay téeméeri téeméeri agent di dem jëli crédit bancaire sur la base de l'évolution de leur situation salariale. Tey nag ñu bëree tey bu leen banque daggee, li ñuy desee mënuñoo sax fay seen appartement. Ñu bëre ci situation de détresse la ñu dund fii, nit ñaa ngi ci dépression. Donc loolu lépp Pape Alé yoonam nekku. Ak terrain yi nga xamante ni ñu ko attribué depuis 2013 ba fu ñu toll nii, moom ak administration bi nangu ñoo publier la liste des ayants droit, parce que on pense que il y a des zones d'ombre dans cette situation. Loolu moo tax ba tey nangu ñoo génne liste yi nga xamante ni ñooy ayants droit yi. Loolu lañ koy laaj. Ak restauration. Restauration dafa nekk loo xamante ni dafa naxasaay RTS. Soo ñëwee buntu RTS, comme prison, comme prison. Ay barquettes la ñuy kii noonu, ay livreur di ñëw di teg ay barquettes, ñu bind ci ay tur nit, comme boo demee prison rek ni ñuy au prisonnier. RTS noonu lay doxee. C'est pas bien. Wax nañ ci ba sonn, ba buggu cee dégg dara. Voilà, il se tape deux bureaux. Am na bureau ancienne maison, am na bureau nouvelle maison. Pendant temps bi nga xamante ni mi ngi naan RTS dafa am ay jafe-jafe financier, Pape Alé il vit vraiment sa best life.
Mu nekkoon Youssouf Kaba, jiite section SYNPICS ba nekk ci RTS. Ci mbir mu nag, RFM jéem na ci jokkoog directeur général bu RTS Pape Alé Niang, waaye mbir yi antuwul la. Ñeneen ñi tam nit ñu nekk ci tànku xeex di waa Ànd Gësëm ak syndicat autonome des techniciens supérieurs de la santé, ñuy wéyal seen xeex ak beneen grève 2 fan lu ko dalee tey jii. Ñoom nag nee neen kilifa yi ba léegi nag saafara guñ seen tawat jëm nag ci déggoo ñu xaatimoon ñu daal di koy doxal. Dañ ciy déglu njiitu Jonction des luttes Ànd Gësëm SATSUS, Mballo Dia Thiam, ci jokkoom ak Barthélémy Ngom.
Kuréel bi ñuy duppee Jonction des luttes, maanaam kuréel bi lëkkale xeexu SATSUS ak xeexu Ànd Gësëm, mi ngi béral grève bi nga xam ni dana am tey 10 fan ci weer décembre ak suba 11 ci weeru décembre. Waaw, léegi nag li ko waral, xam ngeen ni problème mu carrière u liggéeykat yi la, maanaam technicien supérieur yi ñu war a intégré ci corps administrateur yi ak corps ingénieur yi. Wante nag ci ñooñu yi aussi am na corps préparateur en pharmacie, corps aides sociaux yi, corps technicien de maintenance yi, corps assistant infirmier yi ak yeneen corps yi nga xam ni mi ngi soxal hygiène ak maintenance, parce que ay corps ingénieur lañu war a dem. Li ci des nag mooy aussi liggéeykat yi nekk ci établissement public de santé yi ba léegi fayee ko guñu seen indemnité de logement, maanaam ñi xam ne ñu ngi nekk ci hôpitaux yi ak li ñu mel, ak yi nga xam ni ay liggéeykatu collectivité locale la, territoriale yi maanaam, te ñu nga xam ni ci santé moo leen di fay. Li ci des nag mooy comme que ak retraite à 65 ans bi, comme que nag gouvernement bi ba léegi mi ngi taxamlu, moo tax grève tey bi dañ koy bëral, maanaam àllarba ak alxames, te dinañ ko xayma 13 fan ci weer wi. Ak fii nag bu yàgg boobu fii nag gouvernement bi mi ngi ko ne di ñu tànqamlu wala di ko ne di violer loi bi. Ah, ñu suñu wàll bopp bu ñu évaluer danañ continuer suñu plan d'action yi.
Mu nekkoon Mballo Dia Thiam, jiite coalition Jonction des luttes Ànd Gësëm SATSUS. Wax ci leneen di 110 nit yu bëggoon a mbëkki jël gaal, ñu daal di leen teg loxo ca Jaxanoor, nekk ca commune bu Palmarin, ca diwaanu Fatick. Ñoom nag ci àll talaata ji démb te leen gendarmerie daal di bu Fimela teg loxo. Seen gaal nag ma nga déparé woon ca Jinak Baxa, nekk ca réewum Gambie. Leerali Aminata Goudiaby.
Ci 110 candidats à l'immigration clandestine yi nga xam ne nag ñoom la ñu teg loxo, am na ay Sénégalais, ay Guinéens, ay Gambiens ak itam ay Ghanéens. Gaal gi nga xam ne nag moom moo leen yaboon, buñ sukkandikoo ci waa gendarmerie, Nee ñu mi ngi jóge Jinak Baara, benn village bu nekk ca Gambie. Migrants clandestins yooyu nag, ñoom li ñu bëggoon moom mooy dem Espagne. Ñetti capitaine yi nga xam ne ñoom ñoo nekkoon ci gaal gi nag te nekk ay doomu Gambie, dañoo ñëw ba fi tolloog 40 kilomètres ak commune bu Palmarin, bàyyi leen ci diggu géej gi ba pare daw. Waaye nag ci ñoom ñooñee di candidat à l'immigration yi, am na ci koo xam ni moom nappkat la. Moom nag moom moo mujj jël gaal gi doon ko jéem a manipuler. Ca mujjantal ga la gis ne dafa am ay problème ngir mën koo dawal bu baax a baax, ndaxte dafa jàppoon ni gaal gi amoon na panne bu ci nekk. Ñoom candidat à l'immigration clandestine yooyu nag, Jaxanoor la ñu mujj teer, ab village la bu nekkee ci commune bu Palmarin. Ñenn ci ñoom nag, gannaaw bi ñu ragalee gendarmerie jàpp leen, dañu tëmbal seen bopp ci biir ndox mi fay dem seen yoon laata sax gaal gi di taxaw. Gendarme yu brigade territoriale Fimela, nga xam ni adjudant chef Serigne Moustapha Gueye moom moo ko jiite, ñu ànd ak waa élément escadron bu surveillance d'intervention bu Fatick, ñoom ñoo mujj teg loxo 110 candidats à l'immigration clandestine yooyu nga xam ni fi mu ne ñi ngi ci brigade gendarmerie bu Fimela, ñu ubbi ab enquête. Aminata Goudiaby, Fatick, RFM.
RFM Sport.
Yegg si ci xibaaru tàggat yaram, door ko ak wàllum football, Ligue européenne des champions, sixième journée bi ñu koy wéyal tey ci àllarba ji. Bokk nag match bi ni gën a xaax tey ji mooy match bi nar a dox diggante Real de Madrid ak Manchester City. Naka noonu tam beneen match bu ñuy xaar di match diggante Paris Saint-Germain ak Athletic Bilbao bu Espagne. Nekk démb nag, Bayern Munich moo dóor Sporting Portugal 3-1, 3-1. Kairat Almaty di équipe bu Kazakhstan ku door nag Olympiakos Grèce. Olympiakos Grèce moo ko fekki gagné ko kon 1-0. FC Barcelone de Francfort bu Allemagne 2-1. Inter de Milan, Liverpool moo ko fekki daan ko 1-0. Atalanta mu Italie, Chelsea moo daan kon Chelsea 2-1. Monaco di équipe bu Lamine Camara ak Krépin Diatta moo door ñii di waa Galatasaray 1-0, 1-0. Doomu Sénégal bi sax Ismaël Jakobs mi ngi ci woon, waaye dafa mujjee génn kon ci 79 minutes bi. PSV Eindhoven, Atlético Madrid moo ko fekki gagné ko 3-2. US Gilloise, Marseille moo ko fekki daal di koy gagné tam 3-2. Naka noonu tam Tottenham d'équipe Pape Matar Sarr moo daal di gagné Slavia Prague 3-0. Pape Matar Sarr jotoon na dugg ci 59e minute bi. Football ba léegi, waaye fii ci biir réew mi ak lu soxal équipe bi du Jaraaf. Ñoom nag week-end bi ñu génn ñu am seen ndam bu njëkk ci saison bi, di loo xam te ne nag jox na mbégte ci ñi yor équipe bi di staff bi ak supporters yi. Nee na nag li ci des mooy gën a góorgóorlu ngir dem ci kanam ci championnat bi. Leeral yi Gabriel Coly.
Club bu Medina bi daal dinay am ñetti poñam yu njëkk ci championnat Ligue 1 bi. Ndam boobu ñu ngi ko amee ci kanamu Teungueth FC bu seeni ancien entraîneur Malick Daf. Mu nekk victoire bu am solo gannaaw bi ñu joué juróom benn match. Cheikh Sidi Ba mooy directeur sportif bu Jaraaf de Dakar.
Victoire boo xam ne que képp kuy Jaraaf man bu ko doon xaar. Je pense que ñu joué nañu cinq journées, mënuñu am victoire, ba Yàlla une sixième journée bi lañu ko la ñu leen ñu koy sant Yàlla, mu nekk victoire bu neex et que tey jii nii, je pense que victoire bi c'est venu à son heure, parce que ñu doon góorgóorlu. Malheureusement nag góorgóorlu, effort yi ñu doon def à la fin daan woon am la victoire au bout. Ñu gën a yokk seen passé, Yàlla may leen ndam.
Bu ñu sukkandikoo ci Cheikh Sidi Ba, dafa teel ñu wax lii di déclic, ndax Jaraaf moo ngi soog a am victoire ci championnat bi.
Juste une victoire, je pense que tey jii nii dañ mën a wax ni déclic la. Fekkee ni match yi di ñëw, on arrive à enchaîner ak ay victoire, c'est-à-dire dimanche contre Guédiawaye, si on arrive à enchaîner dimanche avec une autre victoire, ce serait bien pour nous. Et ñu enchaîner match yi nekk dans la constance, loolu dinañ mën a wax que match contre Teungueth bi nekkoon na déclic. Ñu nekk ni moom juste benn match la bu ñu gagné, ñu savourer victoire bi et préparé wu pour match yi di ñëw, incha Allah.
Gannaaw juróom-benneel bëccëg ci championnat bi, ndaw coach Souleymane Diallo daal di nañ nooy bu baax gannaaw seeni ndam bu njëkk te ñëpp doon ko xaar. Ci dimanche bi, champion en titre bii di Jaraaf dina défier ñii di Crab yu Guédiawaye FC ca stade Léopold Sédar Senghor ngir juróom-ñaareelu bëccëg Ligue 1.
Gabriel Coly. Kon dimanche, ni nga ko waxee, Jaraaf dina dalal Guédiawaye FC ci stade Léopold Sédar Senghor. Ñu fàttali ne Guédiawaye FC moom ci week-end bi ñu génn, AS Pikine di wujjam moo ko dooroon 3-0 ci stade Léopold Sédar Senghor. Mu nekkoon kon xibaar tàggat yaram yi.
Pour man, RFM mooy rajo bi gën a jege askan wi.
RFM, rajo bi jaamu seen soxla.
Wax léegi lu soxal wàllum aada ak cosaan, chronique culture bi ànd ceeg Salamata Ousmane.